Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, sunu fàttalante ak yéen tey inshaa Allah mi ngi aju ci benn xadis, xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon. Xadis bi nu jëlee ko ci Abdullah Ibnu Abbas, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi ci boppam Buxaari yu solo na ko. Xadis bi maanaam fan yi ñu toll ci la ko yonent bi jàngale woon. Ma indi yaxu xadis bi insha Allah. Xadis bi nii la ko yonent bi waxee, bokkum jullit, daf ne: ma min ayaamin alamalu saalixu fihinna axabu ila Allahi min hadihi al ayaami al ashr. Qaalu: ya rasul Allah, wala aljihaadu fi sabilillah? Qaal: wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bi shay. Bokk yi, xadis baa ngoog. Lan la yonent bi wax? Nu déglu bu baax te xam ni ci yërmande Yàlla ju yaatu ji ci ay jaamam, maanaam Yàlla sun boroom yërmandeem ju yaatu ci ay jaamam tax na mu defal leen ay xéewal ci jamono ju nekk rek, day indi xéewal jëm ci jaam yi ci jamono ju nekk. Waaye jamono ji ñu toll ci yërmande Yàlla defal nañu ay fan yu barke lool, ay fan yu màgg lool, ay fan yu Yàlla màggal, ay fan yoo xam ni borom bi dafay fulandi yiw yi mu nuy defal ak pay yi, maanaam day multiplier lim ñu war a fay ak yiw yi. Loo def lu mu tuut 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 tuut, borom bi da koy fulandi ba mu bari lool, doon ay tuyaaba ngir yow. Mooy fan yi ñu toll. Yan fan la? Mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ay fan la yu màgg, ay fan la yu barke lool lool lool. Looloo taxoon xadis bi yonent bi jàngale ko, lu mu ci wax daf ni, maanaam daf ni bépp jëf ju baax ju waay di jëf ci yeneen fan yu dul fan yii, jëf ko ci fan yii moo gënal Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax dégg ngeen wax bi? Maanaam lépp lu waay di jëf ci lu baax ci yeneen fan, jëf ko ci fan yii nu tollu moo gënal Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu la yonent bi jàngale, mbokk yi. Loolu nag bi mu ko waxee, saxaaba yi dégg wax ji bu baax. Comme yonent bi daan na leen ñaax ci ñuy jihaad ak lim ci wax ni mu rëyee, mas nañoo laaj yonent bi ne ko: ana jën jëf moo gënal Yàlla? Yonent bi di lim ba wax ni leen jihaad ci yoonu Yàlla moo gënal Yàlla. Bi ko saxaaba yi déggee ne ko: yonent Yàlla bi, waaw, doonte sax jihaad ci yoonu Yàlla ci la bokk, maanaam jihaad ci yoonu Yàlla nga def ko ci yeneen fan, fan yii moo gënal Yàlla. Yonent bi ni leen: donte sax jihaad la ci yoonu Yàlla nga def ko ci yeneen fan, def ko ci fan yii nu toll moo gënal Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent ba teg ca mu ni lu dul waajoo xam ni dafa génnoon dem di defi jihaad, yóbbaale bakkanam ak alalam te dara dellu si waatul ci yooyu, maanaam des na ca jihaad ga, shahid na fa. Loolu day laa xam ne bu amee ci yeneen fan moom moo gënal Yàlla moom, même bu dee ci fan yi nu toll. Kon bokkum jullit, bu ñu ci génnee loolu, lépp lu waay di góorgóorlu ci ak mbaax ngir bëgg a jege Yàlla, fan yii ñu toll nag moo ko gënal Yàlla nga def ko ci. Kon képp ku doon góorgóorlu, bokki jullit yi, daan woor, daan jàng alquraanul karim, daan tudd Yàlla, daan dimbale say bokki jullit, daan dox mbokk, daan nemmi ko mbokk yi, daan sooti ko wopp ak yooyu, ay fan a ngi nii di fukki fan yi njëkk ci tabaski, boo ko fi defee day moo gënal Yàlla subhaanahu wa taala.
Xoolal jàng alquran ni mu amee yiw, nga xam ne benn xaraf boo jàng Yàlla defal la fukki tuyaaba. Waaye nag ci fan yi ñu toll nga def ko fi moo gënal Yàlla lool lool lool. Kon nañu ko màng bu baax bokki jullit yi. Fan yii bu daan dikk, saxaaba yi daawunu am jàmm, dañ ko doon màng ngir jege Yàlla subhanahu wa taala. Ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne Yàlla nee na ko jéggal naa la say bàkkaar yi njëkk ak yi mujj. Yàlla ne ko bëgg naa la, Yàlla ne ko yow laa wóolu. Bokki jullit yi, fan yi bu daan jot moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan woor juróom-ñeenti fan yépp ngir lan? Ngir bëgg a jege Yàlla subhanahu wa taala. Da ci daan góorgóorlu lool, ba tax na mu waxoon saxaaba yi ni leen fan yii nu toll màng leen ko, ndax defal ci Yàlla moo gënal Yàlla ci def ko ci yeneen i fan. Fan la yu mag bokki jullit yi, nañu ci baril di topp Yàlla, nanu ci baril di jàng alquranul karim, nanu ci baril di màggal Yàlla ci allahu akbar, baril di wax laa ilaha illa allah, bari di sant Yàlla. Waaye nag lu ñu mën ci dimbali suñuy bokki jullit ñu nu def ko mbokk yi. Am na beneen xadis bu yonent bi waxoon, nee na fan yii amul fan yu ko gën a màgg ci Yàlla, amul fan yu Yàlla gën a bëgg ci fan yi nu toll. Man nga jëf ci lu baax. Yonent bi ni woon na ngeen ci bari lu ngeen di wax laa ilaha illa allah, waaye na ngeen ci bari lu ngeen di wax allahu akbar, waaye na ngeen ci bari lu ngeen di sant Yàlla. Bokkum jullit, jëf ju baax suñ ko waxee day làmboog lépp loo xam ne aju na ci jaamu Yàlla, moo xam muy farata mbaa muy naafil la, moo xam muy yaa ko bëggal sa bopp wala dañ la ko wax mu jóge ci Yàlla ak yonentam. Kon loo mën ci julli, aca bismillah, nga def ko ci fan yi moo gënal Yàlla. Loo mën ci sarax def ko ci fan yi moo gënal Yàlla. Loo mën ci woor def ko ci fan yi moo gënal Yàlla. Bokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan woor juróom-ñeenti fan yépp nag. Fukkeel bi lu tax daawu ko woor? Parce que fukkeel bi mooy tombeek bisub tabaski, te yonent bi dafa tere ku ko woor, bisub feet la boobu kenn du ko woor. Kon juróom-ñeenti fan yii ku ko mën a woor wooral, moo gënal Yàlla foo ko def nag mboolem fan yu àdduna yépp. Noonu la ko yonent bi waxee. Su fekkee mënoo ko mbokkum jullit, góor-góorlul ba la cay altine ak la cay alxamis nga woor ko, wala nga woor tey dog suba, woor tey dog suba, ba keroog ngay àgg ca juróom-ñeenteelu fan ba. Boo ko mënut, jëlal altine ba wala altine ya cay nekk nga woor ko, wala alxamis ba wala alxamis ya. Xoolal bokkum jullit, fan yi nu toll juróom-ñeenteel bi moom lañu wax yawmu arafa. Loolu nag mooy daj dëpp gi. Bés boobu ku ko woor, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na am na njort gu wér ci Yàlla ni képp ko woor bésub arafa Yàlla dana ko jéggal bàkkaar yi ñaari at. Maanaam at bàkkaar yi nga def ci at mi wees ak bàkkaar yi nga nar a def ci at mi di ñëw, nee na am na njortu ci Yàlla ni dana la ko jéggal yow mbokkum jullit, yow mi woor bés boobu. Yow mi woor bés boobu rekk la wax de. Kon yow mi woor juróom-ñeenti fan yépp nag bokkum jullit, bokkum jullit, wallahi alazim nga yëkkati benn dërëm saraxe ko ci fan yi nu toll, fan yi nu toll nga yëkkati ci benn dërëm saraxe ko sa mbokkum jullit bu ko soxla lool fii sabilillah, moo gënal Yàlla nga def ko ci yeneen fan. Bokkum jullit, fan yi nu toll ak jamono ji ni mu mettee lool, xalaatal nga yëkkati 200 dërëm waaxu ba ci sa mbokkum jullit ne ko am def ko dépense tey, mu añ mook njabootam kontaan bég lool ci fan yi nu toll, mu gënal Yàlla lool, sa payoor bari lool. Bokkum jullit, xoolal alquranul karim nga xam ne kaamil la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole na ko ci sarax yi nga xam ne day daw. Nit ki bu yëkkatee benn kaamil saraxe ko fi sabilillah, kaamil booba li fekk ñu ngi ciy jàng day dem, tuyaaba ji day dem ci ka ko saraxe, donte génn na àdduna. Li fekk kaamil baa ngi fii ci àdduna ñu di ci jàng, luñ ci jàng ci alquran tuyaaba ji day fekk ca ka ko def, ka ko saraxe. Bokkum jullit, kadhalika yow mi gas ab teen ngir ay fuqaraa ab dëkk bu ko soxla, même boo génnoon àdduna yow mi ko def, tuyaaba ji dalay fekk ci sa biir bàmmeel li fekk ñi ngi naan ci ndox mi. Xalaatal nga def ko ci fan yi nu toll, fukki fan yi njëkk ci tabaski. Kon daal bokkum jullit, li mooy xaddis bi. Lépp lu waay doon def ci lu baax ci at mi, promotion baa ngi nii. Mi ngi mel ne waajoo xam ne dañ ne ko, waajoo xam ne dafa am ay yitte yu bari, nga xam ne bis bu jot dana jënd crédit, bis bu jot mu jënd crédit.
Ba benn bés ñu ne ko tey promotion am na, boo jëndee benn 200 da nga am 2000. Kooku defe naa dana jënd lu baree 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 bari pour mën koo fàggu walla ci at mi yépp. Kon nag lii mooy promotion bi, mbokkum jullit. Loo mën ci lu baax defal, bu dee lu ñu def la defal, bu dee lu ñuy wax la waxal. Doonte sax suñu borom defalu la benn wërsëg, del wax lu baax, wala ngay naafile di julli lu bari, wala ngay jàng alquranul karim, wala ngay tudd Yàlla di wax allahu akbar, allahu akbar, wala di sabbal sa borom tabaraka wa taala. Maanaam daal ci fan yi nu toll, lépp lu ci waay def ci lu baax moo gënal Yàlla nga def ko ci yeneen i fan. Donte nag def ko ci yeneen i fan am na solo lool, la ci Yàlla ak yonent bi wax du dañ, du dañ mukk, day am. Waaye nag def ko ci fan yi ñu toll dafa gënal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag daa bokk ci yërmande suñu borom ak i xéewalam yu yaatu. Yàlla mooy def noonu, day toog ba benn jamono rek mu indi promotion ngir ay jaamam. Promotion ngoog, defe naa bokk mi, su fekkoon promotion crédit dafa am, man ma yëg ko te waxuma la ko, bu paasee da nga ne yow mi kat ku soxor nga, lu tax waxoo ma woon promotion am na démb ndax ma jënd ci. Loolu moo tax nag lii du ñàkk, ñun ñëpp sax xam nañ ko, waaye fàtte mën naa am. Loolu sabab ma di ko fàttaliwaat samay bokki jullit ni leen at mii nu toll, maanaam ci fan yii nu toll di fukki fan yi njëkk ci tabaski, ci fan yi promotion suñu borom yi la bokk. Loo ci def day fulandiku, tuyaaba yi day gën a bari. Te nag Yàlla bu ne day fulandi, kenn xamut nam toll. Tuyaaba ji day bari, yiw yi day bari. Kon bokkum jullit, lii mooy sunu fàttalante ak yéen tey. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu nu def ci fan yi, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, waaye njuumte gunu ci def Yàlla na ko Yàlla jéggal. Yàlla may nu nu fekk ko at yu baree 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 bari, at mu dikk fekk sunu gëm Yàlla di gën a yokk, sunu am-am ak sunu man-man di gën a yokk, sunu kàttanit di gën a yokk. Yàlla na nu ko sunu borom defal, waaye defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.